Ginnaaw ba leen nuyoo, ziar leen yéen ñi suivre 4appuis, di leen baalu àq baax ci koor gi, di leen baalu àq. Ñu ngi toog ak Père Abdou Bakhoum, fas yéene waxtaan ak moom ci sortie bi nga xamante ni Modou Lo def na ko démb, lan la ci jàngat, ak tamit waxtaan ak moom ci weeru koor gi ne naka la koy dundee ak moom ak combat bi nga xamante ni ñu ngi koy waajal seen diggante ak waa Parcelles. Nañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet, ñu dugg si waxtaan bi. Père, maa ngi lay ziar.
Jërëjëf Khadim, namm naa la, gëj naa la dégg, gëj nañu gisee. Yow moom yaay borom jumaa ji, yow war nañu gis sax su ne. Maa ngi nuyu Sénégal, di nuyu monde làmb yëpp, di nuyu képp koo xam ne kii rek yaa ngi seetaan 4appuis, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala dañuy wax fi rek lépp loo xam ne lii moo naa avancé làmb, ndax it làmb mën naa ne fan yëpp rek wax dëgg Yàlla ñu ngi avancé, xëy na koor gi rek la, waaye nag ñu ngi ci. Di ñaan nag ñëpp, képp koo xam ne ki yaa ngi ci biir koor gi rek di woor, di jullee ka ñaan ak def say sarax, say addiya ak say lawraat, sa borom nangul ñu ko di jaay Cheikh bu jot. Sant nañ ñëpp, di gërëm ñëpp, di góorgóorlu bu baax itam ci kàttanu Yàlla, xëy na ci suñu kéemtalaay kàttan li ñu Yàlla sant ñu ne ci, sa borom yeggaleel ñu ko ba ñuy amee ko ni ñu ko bëggee, may ñu ci ay xewal yu yaato yaatu, ñaan yi nangu, Sénégal saawan baawan ci yëpp xewal, barke Cheikhul Khadim.
Ok, koor gi noonu lañ koy dundee?
Waaw, xanaa woor rek.
Est-ce que yaa ngi dégganteeg waa écurie Fallaye beeg?
Ah déet, ba saa su ne ñoom xale yaa nga ca, kenn ku ne di def yëfi ta Baye Fall, ñoom ay Baye Fall lañu. Ñu nga fa di joxe café, di joxe ay ndogu. Waaw, ñooñu kay ñu nga fa démb rek maag sa waay ñoo nekk.
Kan?
Maag mbër mee nekkoon. Waaw, bu ngi ci moom entraînement, ñëw dellu si waat ne ci korom julleem, wu war ndogu jotee mu ndogu, joxe ay ndogu, joxe café, ñaan sunu borom tabaraka wa taala daal Yàlla may ñu yeggale ci kàttanu Yàlla, loolu daal la ñu ñaan Yàlla.
Kon koor ñaata séance lay def?
Fi mu nekk ne xam nga ne koor moom benn yoon rek nga mën a def, benn séance nga mën a def nag, parce que boo yendoo woor ba ngoon itam jàddu na nga booy ndogu itam xëy na ci diggante bi, parce que diggante bi nga war a defee deux séances day fekk ay salaatul xayr mi na mu jot, ndax salaatul xayr mi na boo déggee li la koy firi rek dangay xam ne ay nelaw moom julli moo ko ëpp doole ci jullit, rawatina nag ñun yi ay taalibe di taalibe Serigne Touba. Ñoo ngi ñaan ñëpp sa borom daal nangul ñu sunu ñaan, nangul ñu sunu jaamu Yàlla, barki Cheikhul Khadim.
Macha Allah. Démb gis nañ seen adversaire def benn sortie, wax ci combat bi. Est-ce que déglu nga ko ak bi nga ko dégloo, ba njàngal ngay def ci kàddu yi?
Waaw, ni ñu ko dégloo mooy wax yi mbër la wax rek, comme quoi que xëy na am na lu mu rëccile, lu mu loo xam ne bëgg na koo dabu ci ay wax, loolu rek la. Mais nag ñun loolu taxuñoo kile. En tout cas daal bañ ne tëb leen fekk na sorket lem ay tànkam. Tëb leen fekk na sorket lem ay tànkam. Donc ñun ci wàll wi ñuy mën a def mooy dégg nañu ko, wax na li nga xam ne moom la war a wax, xëy na loolu lañ ko wax loo, wala moom loolu la bëgg a wax en personne. Waaye ñun daal li ñu mën a jàpp ci kàttanu Yàlla, loolu mu wax ne xëy na bëggul a wér di bëre, ñun ñaan lu Yàlla muy bëre di bëre, dañoo bëgg ci kàttanu Yàlla mu wér. Ni ñuy ñaanale sunu bopp wér, ñu ñaanale ko noonu sunu borom tabaraka taala, ñu daje ca bés ba ci kàttanu Yàlla, kenn bañ laa dara bañ laa metti, ñuy seetaan si dara bañ na am gàllankoor ci ñoom, làmb ji neex, kenn ñu ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, ñaan sunu borom tabaraka bés ba sunu borom tabaraka taala ànd na ñun ñu daan ko jël bi ñu neex, loolu la ñu bëgg.
Léegi ci wax ji lan moo ci gën a marqué ci li mu wax yëpp?
Non, xam nga débattre bi boo jaru ko, parce que comme nee na moom nit ñi dañoo bari wax, ñun dañoo teg nañ ay waxkat lañu wala ay kile. Moom daa war a laajte fu mu dëkk rek, parce que ndax ñun ay waxkat lañu def, parce que foofu mu dëkk noonu équipe ba bu fa amee ay mbër ñun ñoo ko fa instauré. Kon am nañu lu ñu war a def loo xam ne lii tey jii ak lu mën a xew, lamb bu jotee xëy na mën nañu wax rek ci kaw combat bi nii ak nii ak nii, wala lii koy neexal. Kenn ku ne ci adversaire nga xool sa adversaire bi ni ngay def, nga jàngat ko, jàpp ne ci kàttanu Yàlla li nga war a def ci entraînement wala li nga war a def ci sa préparation ak sa diggante ak adversaire, nga jàng ko ba mokkal ko ci kàttanu Yàlla. Ndax itam mbër ñaari ñoom ñaar rek bu arbitre suulee ñoom ñaar ñoo fay des, wax amatu fa, kenn dootu wax.
Moom wax ji leen di jiiñ chaque fois, loolu lu ko waral?
Non, loolu xam ne rek ñun man xëy na sax Souleymane magam la, mais man papaam la, jotul wax ak ban xew manager la, waaye fondateur du l'écurie la, xam na loolu sax moom en personne. Ñoom Xaadim Gajaga ñooñu mu nekkal xam nañu bu baax. En fait xëy na ndax nekk naa ak ñoom mënu, ndax xam nga moom Rock Énergie am nañu seen fulla ak fayda boo xam ne bii jàpp naa ne ci kàttanu Yàlla bu deful lu mu war a def, nañu ko defoon ci signature ba la ñu koy def, tàggoog moom bañ a ànd ak moom fenn, mu jëndi ay nervi ak ay gros bras ànd ak ñoom ñëw ca làmb ja ba mu neex ko mu ñibbisiwaat. Loolu yaakaar naa ne bu deful la mu war a def itam noonu ñooñu it loolu la ñuy def ñoom, xam naa loolu. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne Jàpp naa ne bu góorgóorluwul, waa Rock Énergie yi, Yàlla mën naa dogal du ñu ànd ak ñoom ca làmb ja.
Est-ce que démb wax xaaral woon ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi, mu nga xam ngeen am idée tuuti ci li nga xamante ni nombre de mois bi ko desee pour mu nekkaat en forme, pour mu ne bu ñëw bëre ak yéen?
Non, moom mën naa ñëw ba ñu suba làmb ji sax mu gaañaat boppam. Loolu du dara, ñun yéen lay wax loolu rek.
Nu muy gaañee boppam?
Non, yooyu du dara, yooyu mu wax noonu du dara. Combat boo xam ne bii def na 4 ans, 80 2019 ba 2022, ñu toog fi ba pare wëlbati ko ñu entraîné naa damaa gaañ ci ay mbagg ak yooyu di salteel ak jéem a def yoo xam ne yi bon ñëpp dañu koy jëppi. Xëy na loolu tax muy dabb, waaye nii di wax nii di wax waxam ju bari. Ñun nag tolluwuñu foofu. Ñun ba ñuy renvoyé làmb ji dañu gëj a dégg, waxatuñu sax ci wax yooyu, ñoo ngi ci leneen, ñoo ngi entraîné. La preuve mooy combat bi li ñuy bëre nii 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 ak moom nii du moom rek, ak li ñuy entraîné du moom rek moo tax ñu koy entraîné de. Ñoo ngi entraîné ak di préparer ñeneen ñoo xam ne ci kàttanu Yàlla, incha Allahu, am naa yaakaar ne du yàgg dara yeneen combat yoo xam ne yii war na fee taxaw bu ñuy seetsee ci kàttanu Yàlla fi nekki fan, parce que moom certificat de le 24 avril la war a ñëw. Bu ko njattul ci diggante ah non, du ko wax moom, daa xam sax fu mu taxaw, xamul fu muy taxaw, day wax rek, day wax noonu rek.
Waxul loolu de.
Waaye xam na ne certificat de le 24 avril la war a ñëwaat, jóge foofu ci moom ñëw service. Bu ñëwee baax na, su ñëwul itam li ñu lettre bi dex, li ñu CNG wax ci lettre bi ñuy envoyé ñun, boobaa moom la ñu appliqué ci kàttanu Yàlla.
Am na ñu ne par exemple yéen ma nga si préparation bi nii, comme yéen nga toog xamu leen fa ngeen jëm wala xamu leen date combat bi fi mu toll nii kañ la, ma ngeen dem ba ci biir ngeen xaw a découragé, xaw a bàyyi seen loxo tuuti su boobaa.
Moom moo xamul fu mu jëm, mais ci kàttanu Yàlla ñun xam nañu fi ñu jëm. Le 24 décembre ñun xam dinañu xam fi ñu jëm.
Mais est-ce que du ngeen dem ba ngeen dem ba yéen toog?
Non, le 24 ba le 24 avril ci kàttanu Yàlla ñun xam nañu fi ñu jëm. Dañu ci létt ñu baa ñu firi ñu, parce que waa commission discipline de CNG mi nga xam ne ñoo yore ngànk làmb ji, boo defee dara ci làmb ji wala lu la dal wala lu mën a doon ak lu mën a xew ci làmb ji, ci ñoom lay loxo yi lay mujj. Ñoom nañu xam nañu exactement le 24 avril bu jotee, xam nañu lu ñu koy wax wala mu wax ko ménagère am. Bu boobaa ñun dinañu woo kenn ku ne ci benn mu bu wëree mu neex ba mu naqari bëre yii muy def nii yëpp amul njëriñ. Mu neex mu bëre, bu naqaree bëre.
Yi muy def nii mooy lan? Da nga jàpp ne yi muy def nii?
Non, tambambalu nii muy def nii rek di wax kenn ku ne ci mu jëm laa sànni ay trac, wax la saago, espèce saaga yooyu. Ñun toquñu, duñu ko wax dara lu ñaaw. Ci làmb ji rek la ñuy wax ak moom, duñu ko dépassé benn yoon. Waaye ci kàttan dañu am bi ci bis baa incha allah, ci ndimbalu suñu borom tabaraka taala, ñu duma ko daan ko. Loolu la ñu amaloon teg moom, loolu daal la ñu am wax ak moom.
Waaw, léegi bala ñu ñëw ci beneen question bi nga xamante ni moom, parce que gis nañ ne bii mooy première fois mu wax mu def lu mel ni ci carrière am, déclaré blessure. Est-ce que loolu tamit mënuñ ko nangul comme c'est la première fois?
Non, xam nga yooyu yii muy def nii, bu ko mës a def def ko, ñoom yéen a ko war a laaj le ko yi ngay def nii pour lan la.
Ah mais est dañ wax ne est blessure ak sport ñoo ànd.
Non, ban blessure kan ma blessure ban? Ñun itam ñun yéen xañ na loolu, mais ñun Wolof Njaay di wax ne sàmmkatu mbër moo xam ba ciy soox ay tappale yii. Ñun yàgg na loolu, yàgg na ci làmb. Gis nañ fi mbër moo xam ne bii sax da ngaa dem war a bëre ji, dem jekk woo dóor sa bopp, dóor sa loxo ci armoire, ñëw ne dañu maa dóor sama gaañ, damaa gaañu, damaa def nii, te fekk yow yaa ko def sa bopp. Te terewul ba nga ñëwee dañ laa duma daan la. Yooyu jotewul dara, yooyu ñuy def nii amul njëriñ, amul bopp, amul kenn. Façon yooyu ñuy def noonu dafa xew ci làmb. Làmb dafa avancé. Jamono yooyu ko mbër yi doon def ci jamono bu doon loolu, ku mel ni yéen ñi mën ngeen luqar bi ko ba xam ni ko def. La preuve moom jour bi mu ne lii da koo dal, lal ay plan ya mu laloon, mu ñëwee dañ ñu ko ca suur ba lañ ñu ko lal, tegal ñu ko sunu taabal. Loolu jotewul dara. Loolu yéen day jaaxal, mais jaaxal ñu ñun.
Ay plan ngeen ko jàppee yéen. Mais est-ce que
Non, loolu stratégie la. Ñi kenn ku ne xam nañ ne am na ñoo xam ne sax dañ ne làmb ji du am ndax ay pexem yi muy def nii, ay jeexal naag, wax na ay kii ak non balaa bés ba mu jeexal ak non nangam ak nangam ba ñuy def nii ak yooyu. Ko jàlla jëla la sa kamal, kenn fi nekkal kenn ñëpp mu sunu borom tabaraka wa taala. Amul kenn koo xam ne kii mën nga sa bopp dara bu sax sonn bu ca bés ba.
mais est-ce que
Li ngay mën a, li ma la mën a jàppal mooy ci kàttanu Yàlla, Yàlla mooy may, moo lay may, moo may may. Li ne ci sa poos ne xaw ma ko, li ne sama poos xamuloo ko. Moo may dundal, moo lay dundal. Mënuñoo may sunu bopp dara, sunu Yàlla yi moo ñu may. Dañu ñaan nag bu ci bés Yàlla may ñu bés ba ndam lu sedd guy ci kàttanu Yàlla, ñibbi si dem jàmm, ñibbi si jàmm. Te mu bàyyi yi muy def nii ànd ak bambalu bu ñu ko nee Jaara fii mu jaar fee bu nangam. Promoteur bi sonn na, na dimbali promoteur bi. Ñun amuñu leen lu ñu wax ak promoteur bi lu dul heure bu ñu wooyee nañu kaay leen jàkkaarloo wala kaay leen nangam, kenn duñu fa jiitu. Loolu la ñu mën, ñoo ngi koy def.
Mais est-ce que tamit mënuñu jàpp ne fu mu teg combat bi, respect bu mu jox combat bi moo waral ba mu tax Bi mu amee li xamante mu ngi ko yëg ci yaramam, loo xamante ni bokku ci woon, mun a xaaral ma toog ànd ak ba yëg sama bopp soo ko bëree combat. Est-ce que nekkul respect bu mu jox combat bi moo ko egg foofu ba waral loolu?
Waaw, respect.
Ak yéen tamit, comme li wax ne booba léegi yéen a ngi wax rek.
Yoon, non, yoon lay mu jox respect, parce que ñun dañoo respect bi combat bi, respect bu mu ko jox rek, bu ko raw la ñu ko jox ñun. Respect bu ñu koy jox, bu mu ko jox combat bi, bu ko raw la ñu ko jox. Muy leer na ko xam ni ñu ko xamee, te góorgóorlu nag, gëm Yàlla te bëri si. Loolu la ñu ko wax, na gëm Yàlla te bëri si.
Moom moo leen gën a bëgg a bëri sax.
Non, mu lay waxi caaxaan la, loolu waxi caaxaan la rek, loolu waxi caaxaan la rek. Combat bu des ay 14 jours, 13 jours, 14 jours, nga xëy suba te déclaré loo xam ne lii ba nga ko déclaré, ñëpp xam nañ ne loolu espèce su yàq la, espèce su soxor la, wala espèce su kenn xamul lu muy niru. Loolu loo koy bindee? Combat boo xam ne da nga ne yow tey jii nga dem ba yëg un sommet, ngay entraîné loo xam ne yow dalay gaañ. Dégg naa fi si ay mbër yi mu ci balaan mi woon à l'époque, mais moom bu demee tey ba loolu dal ko, muy dem wax bi naa gars yi dañoo bari wax ak dañuy def nii ak dañuy yooyu mu wax noonu, na ko teg ci suuf, waaye na def loolu te góorgóorlu. Moom xela la boo xam ne bi fii mu yegg si fii dafa liggéey ba yegg si fu mu yegg si, bëreeg ay magam, bëgg ay rakkam, bëreeg ay moroomam. Kalaaf bi ñu ko dugal am na ci année boo xam ne bi bëri na trois fois xaw ma quatre fois, boobu mu ngi nekk ci combat préliminaire yi. Yooyu booba mu ngi ci rampe di ñëw, bu yegsee ba fii ba yegg si plateforme 2019 ba léegi combat bi taxaw mënta taxaw, kenn mun ko lu ci waay natt mu kii 25 décembre, le 13 mars, ba kenn xamul kañ la. Renvoi yi dul jeex, trois fois renvoi ba kañ? Te moom lépp foofu nañ ci moom lay jógee. Dañ bàyyi yooyu, na bàyyi yooyu daal te góorgóorlu te ñëw jéem a jàpp ci Yàlla, xam ne ay morom la doon bëreel. Làmb ji bu ko jabaralee baaraamam jar na ko sunu mbagg ñun pour mu leer. Bu ko jaralee ba naan nangam ak nangam bay wax tànn ay trac, ñun loolu dérangé wuñu benn yoon. Du man, du gel, du staff bi, du mbër ma. Mbër mi nag waxi noppi, moom mu ngay entraînement lijjantiwul bopp, lijjantiwul kenn, mu nga ca boppam di entraîné boppam, entraîné ak ay xaritam ak i doomi ndeyam ak waa Ikrim. Bu ngoon jotee ñu dajaloo entraîné ñu war a entraîné, toog waxtaan. Bu combat bi pare it dañu ko doon préparé noonu lañu ko préparé rek, noonu la. Bu ñu aw ajjee combat bi, heure bu ñu ko ajjee rek ñu pare ko ni ñu ko war a pare, te ñoo ngi ci à 100 %. Waaw, lu leer.
Est-ce que promoteur ñu leen di contacter pour jox leen avance ci diggante bi?
Du jeex.
Est-ce que pare ngeen pour yor avance?
Non, loolu koy werante amut. Le 24 avril la ñuy am ju leer ci kàttanu Yàlla.
Da ngeen ci am lu leer.
Incha Allah.
Ñu la jaajëfal, Père Abdou Bakhoum.
Kontaan nañ ci baax, Xadim.
Di jaajëfal ñëpp ju leen sant, di leen jox rendez-vous beneen yoon incha Allah, beneen invité toujours ci waxtaanu làmb.
Jërëjëf.